Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëwaat di joxe si njëriñ yi. Comme yenent bi moom guddi gi ñu njëkke si moom, binduñu ko, mais ma wax ko nii rek, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin saadiqul wa'dul amin. Parce que xanaa moo jàpp 1102. Mag yi xamoon nañ ko torop te baax na torop si wàllu julli si Yonent bi wala si faj aajo, parce que salaatu yi amul benn bu si ndaw. Parce que sallallahu ala Muhammad bi yàdd jàngale léegi, ñun biñ ñu koy jox, ñu ngi ko joxee woon si 920. 920 moo jàpp zakar. Waa jiñ ko njëkk, waa jiñ ko joxoon pour mu testé ko, dafa amoon aajo, moo doon takk jabar, amul xaalis. Ñu jox ko ko si 920, mu def ko si diir bu gàtt. Ñu ne rawaan bi moo ko feeñu, jox ko xaalis bi mu war a takkee jabar. Am na nag kuy wax ne moom sallallahu ala Muhammad moom moo tax nit ñi xam ko. Nee na moo tax mu siiw. Am na ku koy wax si TikTok bi, nee na sallallahu ala Muhammad moom moo tax mu siiw. Te ñun bañ koy jàng ñun, nee na moo tax mu siiw. Ñun bañ koy jàng, TikTok sax amul. Si lim bi 920 dafa gaaw si wàllu aajo. Am na sax mag yi ñu ne sallallahu ala Muhammad moom la Yàlla julli si yenent bi, moo tax mu nekk salaatu bu am doole. Mais 920 bi moo jàpp zakar, parce que boo jëlee zakar, jël farju, muy sexe góor ak sexe jigéen, moom moo lay jox 1203. Li Yàlla namm mu am yëpp, foofu la ko tënk. Ñu ñëw si wa rafa'naahu makaanan aliyan, moom tam 332. Ñu ne soo buggee mu jëriñ la si réewu tubaab yi, bayra la si wàllu réewu tubaab yi, ngay am si ñoom liggéey bi nga soxla. Wa rafa'naahu makaanan aliyan moom ngay liggéey si 332 si wàllu wërsëgu. Soo nekkee si dëkku tubaab yi, nga koy liggéey seen biir si 332 si wàllu wërsëg. Faidatun yaa karimu yaa raxiim, moom tam ñu ne soo koy liggéey 1000 fois, ñaari turu Yàlla la yu oyof nii si làmmen, mais ndekete lu rëy la. Soo koy def 1000 fois, ñu ne place bi ngay tëdd na set, yëre yi ngay tëdd na set, parce que guddi googu ñi lay gane si dafa laaj place bi set ak kii set. Ñu ne boo koy liggéey 1000 fois chaque guddi, ya bu yàggee Yàlla da lay wan moom si ay kéemtaanam, genre istixaar la, mais da lay wanaale yow ba wan la si say mbir. Yaa karimu yaa raxiimu 1000 fois. Nga jël bii tam si wàllu wërsëg lay dox. Isa isa yi nekk si alxuraan, nga jël isa waxatil waaqia 10 fois nga koy bind. Nga jël isa sama un saqat 10 fois nga koy bind. Isa samsu kuwirat 10. Isa jaakal munafiquuna 10 moom tam. Nga jël isa zulzilatil ardu 10. Isa jaa nasrullahi nga bind ko 10, boole koog zuyina linnaas. Caxat nga koy boole ak waswasoor, parfum ak baytu naml. Bu ñu nee baytu naml nag, mooy boo demee si néegu melentaan yi, suuf soosu ñu segg ba teg ko si kaw, si suuf soosu ngay tibb, moom ngay def si saafara bi, nga koy utiliser si wàllu wërsëg wala wàllu place boo yor di ko bëgg a mbooloo yi ñëw fa ngay fi ngay liggéeyee. Suufu xorondom moom moo tudd baytu naml. Moom si suuf soosu ngay tibb, def ko si, def si parfum ak reen yi ma wax, caxat ak waswasoor. Caxat, waswasoor sax dañuy dox si wàllu bayra ñoom tam. Defe naa kon yooyu la moo jaaraat si. Waaw, dama ne wàllu bayra la buy indi wërsëg en même temps. Bu dee place la moom tam, da nga ko fay suy. Waaw, boo ko fa suyee moom tamit, mbooloo bi noonu lay ñëwee, parce que isa isa yi dafa indi ay wàllu teranga ak ay wàllu wërsëg. Ma ñëwaat ci faidatu risque. Risque mooy wërsëg. Wa rafa'naahu makaanan aliyan, dama ne 332 fois soo koy liggéey si dëkk tubaab yi la pour nga am ñoom seen bayra ak wërsëg bi la fa war. 920 bii ñu wax si sallallahu ala Muhammad la. Boo koy liggéey si 920, rawaan bi dalay gaaw a wuyu, mu fajal la sa aajo. Ñàkk danga koy daf lay daw. Ñu nga jël yaa karimu yaa raxiimu, ñaari turu Yàlla la. Soo koy liggéey 1000 fois, ñu ne place bi ngay tëdd na set, yëre yi ngay sol na set. Li si gën sax ñu ne mooy comme kuy fanaan moom kese moo gën, comme genre dugg xël wala. Ñu ne boo tëddee, Yàlla da lay wan ay mbir si ay mbiram, ay kéemtaan ba lu jëm sax si sa wàllu mbir. Bu la neexee nga waxaale, nga fas yéene ko si. Nga jël faidatu risque bi ba tey mooy wërsëg. Nga bind isa isa yi nekk si alquran. Nga bind isa waxatil waqiatu 10, isa samsu, isa sama un saqat 10, isa samsu kuwirat 10, isa jaakal munafiquun, isa zulzilatil ardu, isa jaa nasrullahi. Bu si nekk 10 10 10 nga koy bind.
Nga boole koog zuyyina linnaas xubbu saxawaati minan nisaa ba fi aay bi jeexee, plus fatiha, nga boole koog benn fatiha, def si waswasoor laa wax, ak caxat ak parfum bu la neex, ak baytu namlu, mooy suufu melentaan yi bi ñu segg, suufu xorondom bi ñu segg ba teg ko si seen côté bi noonu, nga gis dafay set nooy nepp. Suuf soosu ngay tibb, moom ngay def si saafara bi, nga def jëf ko saafara booy utiliser di ko diwoo, wala bu dee place la nga suy ko fa, moom tam day dox si wàllu wërsëg. Yàlla na ko Yàlla barkeel li mu fi jot a joxe. Yaa sidina Muhammad rasulullah. Waaw, kon ba sub. Waaw, tey dama te côté bi ma nar a xëy la suba moo tax. Bismillah.
D'accord, shukran. Ah, wax nga dëgg, merci.